Man maa ngi tudd sëñ Modou Xaban Ndiaye.
Waaw, lu waral café bi?
Café gi, xam nga rek, dañ dëkk ci koñ, maanaam ñun dañ di ay xale nekk ci yoon te bëgguñu leen lu dul Cheikh Ibra ak Serigne Touba. Bilaay walaay, te tey jii boo gisee ñu doxal lii, daa fekk dañ dëkk 33 jekkoo, dëkk fi suñu ak mag ak suñuy nijaay ak suñuy papa. Bañ juddoo ba tey mosuñu ko gis. Te xam nga rek, ku tedd ki moom, boo nekkee ci yoonam rek, lépp day ngaaram. Looloo waral ñuy def café gi nii nii nii.
Sëñ Modou Faye, sëñ Modou Faye moo tax ñuy def lii, ndax kooku dafa am lu ko Serigne Touba woon biir géej ba tax mu téye fi ndaw yi. Bu dul woon moom, ndaw yëpp sànku nenu. Sëñ Modou Faye moo defar xale yëpp ak mag ñi bi si koñ bi fii. Man la hélas taalibe sëñ Babacar Sy, mais sëñ Modou Faye tax na ma bëgg Baye Fall yëpp, ndax laf ñu wan lu leer. Ah, sëñ Fall loo fi nekk de.
Parce que dañoo toog waxtaan lépp, programme ko suñ biir. Waaw, mun a taxawal fii nii cin li di jàppale ñenn ñi quoi, mooy maanaam ñu ndogu fekk di fekk si mbedd mi, mooy ñuy guddee wàcc liggéey wala ñenn ñi. Léegi ku romb ñu defal la café si mbuus, jox la mburu nga dem. Ñun loolu moo tax ñu jóg di def teg fii nii cin bi nii. Mais li tax ñuy jënd suukar mooy dañuy taxaw si tali bi di màjjal. Màjjal gi nag daa am lu mu laaj, néewul dañ lay topp ba nga sës. Dañuy wax ak yow si njëkk ak teraanga, laaj la lu ñu mën a jëndee suukar. Boo nee baale ma ko, ñu bàyyi la nga dem, duñ la topp si dara.
Nag café gi rek, gi nga ko demee rek chaque jour rek. Waaw, am na ñuy am ay ndimbal tamit, xam nga rek, dafa am ñuy ñëw jàppale fii, am ñuy teew ay sachet ndox, dafa am ñuy ñëw di ay étudiants yi ñëw fii jël ay café, daa war a xam ak ñeneen jëleen tamit ak ñi yëpp. Am nañu ay ndimbal yu bëri, am ñuy jàppale ay temps seulement, ñoom ñëpp ñu ngi siyaare ñëpp daal, ñu ngi siyaare ñëpp.
Ñu ngi nii di defar café Touba yi, di jox nit ñëpp ndimbal fii. Waaw, la ñi ngi def ket, ñi ngi def ket, nit ñi di leen jàppale si ket yi, affaire bu rafet. Mais nee nañu ñi ngi woo ñëpp ci café bi, ku si ñu mën a jàpp rek gën si jàpp, parce que ñoom ñi ngi dimbali nit yu bëri, étudiants yu bëri fii la ñuy ndogoo. Waaw, café gi nag mu ngi nii, lépp a ngi nii. Jërëjëf.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Ñaaxarañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye, maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum, maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye, maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane, maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia, damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé, maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss, DK TV.
Malomzo Dal, maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.